Huitième combat de la soirée, Aliou Fat Fat wala daje ki nga xamante ne mooy Ama bu Yaraax. Am na solo Ndeye Mbacke.
Ayca, ñu ngi noonu ñoom ñaar ñu tolloo nii.
Lii lan la lu ñu def nii?
Waaw, ah.
Am na lu mu tibb.
Bataille mystique la, tànk bi la.
Ama bu Yaraax am na lu mu tibb.
Tànk bi la tibb.
La ilaha illallah.
Bataille mystique la, Fatou Mbaye.
Acca, am na solo. Ñoom ñaar, arbitre bi présenté na leen ba pare. Ñoom ñaar, ku def ku nekk ngi def li nga xamante ne mooy say dernier réglage. Aliou Fat Fat ak ki nga xamante ne mooy Ama bu Yaraax. Waaw, Ama ngi noonu, moo ngemboo ngemb lu jaune li, am lu vert li. Aliou Fat Fat moo ngemboo ngemb lu ñuul li, am lu weex li. Ama, gis ngeen ko noonu, moo sukk benn tànk bi, am lu muy suul. Xëy na la mu tibb lay suul.
Suul la si biir stade bi. Suul la si biir stade bi.
Suul ci biir stade bi, suul ci biir stade bi.
Xam naa suuf si bu ñu doon daraan sulli ko. Dinañ gis lu Dinañ gis lu garaaw.
Dinañ gis lu garaaw, lu ne la ñuy gis. Acca, ñoom ñaar ñi ngi def seen dernier réglage, mbokk yi. Aliou Fat Fat ak ki nga xamante ne mooy Ama bu Yaraax. Ñoom ñaar nag, lu ne waxante nañ ko seen face to face.
Ñoom ñaar dañoo tolloo, xiifante, nekk ay moroom. Ba pare ñoom ñaar ku si nekk da am benn retard bu am sa carrière.
Waaye nee naa la la tawut a xam bu ne daa yàggul. Luy doy doy, luy jeex jeex. Ñoom ñaar ku nekk nga waxat li nga xamante ne mooy sa coach. Am na solo. Makan men moo ñu woo.
Makan Meng ndeysaan, doomu Gaston Mbengue la, dañuy naan doon sa baay, doon sa baay, doon sa baay moo ko gën.
Wàcc na.
Coono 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 ndeyam jeex na sax.
Kuy sa bàyyee Gaston rek, loolu doy na.
Bu ko bàyyi woon mu réer si lay am gàcce rek, ko bàyyi réer ko benn yoon.
Mënu koo réer.
Waaw, da ko Da ko mët ba mët.
Lim fi fekk riche. Am na solo ba tey. Mbokk yi, naan nee naa la quand c'est important, c'est Albourakh TV, dañ leen ko jox live en direct. Gaston Production moo ñu daal di woo fi nga xamante ne mooy arène nationale. Diggante Ñaamu Ndaw ak ki nga xamante ne mooy Tapha Mbeur. Waaye combat spécial bi, Jinne bu Ndaw ak ki nga xamante ne mooy Siteu bu Ngor. Déggal loolu, stade baa ngi yëngu. Jinne lu ma àndal lii lan la? Eh waay Samba. Mais Ndeye Mbacke, mbooloo bi topp Jinne lan la?
Non, lii damaa ragal ne dañoo juróo combat yi. Mu ngi mel ni grand combat bi mooy bëre fu mu nekk nii. Mbooloo bi mu ngi mel ni mbooloo grand combat bi dañoo noyé grand combat bi ñoom ñaar. Maa la wax loolu. Dafa am ak ñaa ñaamu daw. Ñii dañ leen noyé supporter bi ñoo noyé nañ leen.
Waay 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 waay, Ama bu Yaraax xanaa moom bëriwul ba sol yére ba ñëwaat, lu xew?
Bataille mystique bi moo bari ci ñoom ñaar fu nekk nii. Dañuy bataille mystique dafa bari, dañuy soo dafa bari ñoom ñaar. Moo duñ bàyyi benn détail balaa sëriñ bi di am lay. Sëriñ bi dañoo wutal lay, Fatou Mbaye.
Acca, huitième combat se prépare. Waaye ñoom ñaari mbër yi yàgg nañ li ñuy def. Ay waay, gaaw leen, asamaan si daa xiin. Aliou Fat Fat nee na Ama bu Yaraax heure bi jot na. Wax na ko dëgg nag.
Dafa yàgg.
Dafa yàgg.
Dafa yàgg.
Gisuma Moussa Ndoye, waaye xamul fu mu nekk. Ku wax Moussa Ndoye wax ki nga xamante ne mooy Ama bu Yaraax, mu nekk frère am, nekk doom, comme ni ma koy waxee, 100% Yaraax bi. Aca, am na solo, waaye Aliou Fat Fat pare na de.
Pare na bu yàgg. Mu mos ba léegi def ay débat débam. Xëy na yaakaaram fi la toll na ni dañ ko nangul yaakaaram. Ana mbër yoo xam ne tànk taxaw ñu ba dëgër duñ dem bërëj bañ musu dara. Mais ni sa xaalis yi dagg rek mar dégg rek di jooy. Bu ma dee fay ras dañ lay dagg, duñ xalaat. Ñu ne bu ne 10 000 lañ lay dagg, minute bu ne 10 000. Wala ma lii rek.
Jëlal ma lii. Tey jinne loo àndal lan la? Jinne jinne loo rek ngay dégg. Arbitre baa ngi wax ak ki nga xamante ne mooy Ama bu Yaraax, mi ngi koy xool ba xam taqul wala niinul. Cey Ama ba tey paregul de.
La waaye Sura ngi noonu, cey Sura. Aca arbitre bi laaj na naataangoom, laaj na ñaari mbër yi ba xam pare nañ war a pareeguñ. Ama nag daa mel ne daa takk suuf. Aca arbitre baa ngi wax ak ñoom.
Bu amee wala yooyu sax, waaw, voilà, bu bañ a leer.
Aca mi ngi leen di laaj, di wax ak ñoom li làmb bañ ak li làmb nangu. Arbitre baa ngi waaj a siffler, laaj na ay naataangoom ba xam pare nañ. Aca laaj na ñaari mbër yi ba xam pare nañ. Aca arbitre bi sifflé na. Aliou Fat Fat ak ki nga xamante ne mooy Ama bu Yaraax. Ama bu Yaraax moo ngemboo ngemb lu jaune li am lu vert li. Aliou Fat Fat moo ngemboo ngemb lu weex li. Aca am na solo, ñoom ñaar ñi ngi lewtoo, waaye daa mel ni Aliou Fat Fat day dox ci kaw.
Waaw, loolu la bëgg fu mu nekk nii. Ama bu Yaraax moom daa bëgg a dem. Waaw, ñoom ñaar.
Waaye bu demee lu mu fay fekk, ña ngay lewtoo ñoom ñaar ba tey. Arbitre bi am na lu mu leen di wax. Aliou Fat Fat, Ama bu Yaraax, ñi ngi doorante. Lii lan la? Lii lan la? Kaawo mbaa kaawo du am. Laay la xëy ma koy fàqat, bañ na. Waaye yow.
Damaa jommi fu mu nekk nii.
Rog na ca xabal na ko, waaye bañ na, rëpp na. Am na ku dem ardo, am na ku naani soow. Ama bu Yaraax naani la soow. Laa ilaaha illallah. Aliou Fat Fat yóbbu na Ama bu Yaraax ardo.
Mais xeex bi fale kenn dem ardo ñoom ñaar.
Loolu mënul ñàkk.
Xeex bi moom am Njaay indil Jóob.
Njaay joxor Jóob bi mënul ñàkk, waaye ca Yàlla lii lan la? Luy waaj a xew wala lu xew? Oh, lii lan la waay? Ay maam Yàlla, lii lan la? L'homme propose, Dieu dispose. Yaakaar ni Yàlla rek ko sañ da. Lii ma gis day waaj a taw. Ay waay, day Mbàkke attanu la, amal yërmande. Ama bu Yaraax dem na ardo ba ñëwaat. Oh. Aca arbitre bi sifflé waat na. Aliou Fat am Ama bu Yaraax, ñoom ñaar ba tey ñu ngi lewtoo.
Aca ñu ngi noonu damante ay baaraam, Fatou Mbaye. Dañuy songoo, dañuy naan.
Aliou Fat Fat jàpp na ci ngemb.
Dañuy naan jeexaat foo foree doo fa delloo fa sa loxo, loolu lay def. Sama dafa.
Eh, lii la la? Wuyaay,